Internautes yi ñuy suivre à travers DS Prod, amati nañu mbégte, kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen. Comme ni ñu leen ko waxee rek, ñoo ngi nag ci weeru koor bi, muy weer bu sell di shahru Ramadan. Ñu leen di ziar, kenn ku ci nekk di la ñaanal suñu borom bi, di wax rek Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu koor, te koor yi Yàlla di def barke, Yàlla ñu ci Yàlla booleel bi ci barke sangu-sang yi. Ginnaaw ba ñu ziaree kilifa diine yeeg yu aada yi, ñu ngi leen di ziar, sàkku ci ñoom ñaan, waaye tamit dugg ci hôpitaux yeeg prison yi, ñaanal leen suñu borom teggil leen yooyu la nattu. Maa ngi jàkkaarloo nag ki nga xamante ni moom mooy Aji Maas, waaye du maa tàmm di wax Aji Gaynde, tàmm naa ko ba pare.
Ndeysaan, gaynde gaa ngi noonu. Nuyu naa la, sister de cœur, jaajëfal la, tatagal la, jox la sa wàccuwaay, di wax ni nee naa ko toujours immense plaisir lay daal di doon bu jàkkaarloo way. Macha Allah, di santati Yàlla nag, jullee ci sang-sang yi alayhi salaatu wasalaam, gërëmate samay ñaari waajur, waaye sant sama sëriñ ba, sama xarit ba, sama wasila ba, Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom dindi, borom Makarim Axlaa. Jaajëfal bu baax a baax a baax jamono bi tembe ñi ñuy seetaan, nee naa ko ci réew mi, bitim réew. Jaajëfal mbokk internet yëpp waa di la tatagal, di wax ni shahru Ramadan mubarak, di baaluwaat ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla boo leen jéggal ñu teg ko at yu bëri bëri, weeru koor validé.
Ay ca kon weeru koor validé. Aji, ñu bëgg rek nga wax ñu noo ko dundee koor gi.
Koor gi, gis nga ni ma ko dundee, ah, daal di sellal, daal di sellal. Te koor gi dafa ala daw me ci man, ndaxte ren dafa tombeek li nga xam ne moo di sama jour anniversaire. Tey sax tombeel ngeen jël ma bisu anniversaire matinal bi nii, fekk ma nag sama atelier xarit bi Issa, ku ne xam na maak moom fii ci Mas Zeng, centre commercial Khadija, ku ne xam na maak moom bu mu rafet ma sol, tubaarikàlla, moo ko ñaw, tombeel juste su may jël si mbubb yi ma defal. Macha Allah, di kontaan rek nag, wax dëgg Yàlla, di wax ni alhamdulilah, jëm merci bi nga xam ne moo may assise mais ma fekkee waat bis bi di sama bisu birthday bi, sant Yàlla bu baax.
Ay ca Yàlla may ko mu fekkee waat bésu birthday bi. Aji, da nga koy feete?
Waa, incha Allah, dama koy feete nag, incha Allah.
Mais ak koor gi nii, noo ko fas yéenee defee ak koor gi?
Ni ma ko fas yéenee defee, xëy naa wàcce kaamil, sant ci Yàlla bu baax, ñaanal ci sama ñaari waajur ya làqu, ñaanal tamit ñam fa, ñan fa fekk ak ñan ko fa ña ko ña ko ña leen fa fekk ñëpp, Yàlla na leen Yàlla yërëm, jéggal leen, xare leen àjjana. Ñaanal ci tamit sama benn mag joo xam ne dafa sori woon sama xol bi, ndey laam. Ñaanal ci sama kóllëre boo xam ne Xaadim Gay, ku ne damaa xamoon ak moom. Tey boo gisee bis bi, dama xëy dama triste, ma wàcc, parce que dama xool ni mu meloon ak man. Bis yi bu ma ko mësaan di def nii, saa di ma taxawoo nii, noonu la may doon taxawoo. Lu ma def danaan doyul. Billaay, Xaadim Gay mu nekk ko daw yaram mu metti. Ma xëy nag wàccel leen ci kaamil. Macha Allah, def naa avant première wàcce kaamil. Buñ ci Yàlla yóbboo 5 heures naa indi kuréelu xasaayid yi. Bu guddee Mohamed Ñang bu soobee Yàlla dina ñëw daal di ambiance bis bi. Waaw, dama koy def bisu mag moom ren, incha Allah.
Kon daal ren noonu nga ko defee, ànd ak koor gi daal, li koor gi laaj nga ñëwee noonu.
Waaw, def ay ndogu, def ay bernde. Waaw, sant sëriñ bi, sant Yàlla tamit, wax dëgg Yàlla.
Ñu bëggoon a xam rek sa diggante ak Mouhamed Niang ba mu war a ñëw tey ci sa bés bi.
Mouhamed Niang moom, ku ne xam na ni man moom dama ko bëgg, ndax nee naa ko képp ku laal Sëriñ Fàllu rek, bàyyi Cheikh Abdou Karim sama wasila bi rek, danga may daal di laal. Macha Allah, ba pare tamit mu nekk ndawu jeunesse bi, waykatu jeunesse bi, ñëpp a ko bëgg. Macha Allah, wax dëgg Yàlla. Xaas tamit nag, wax dëgg Yàlla, di ko jaajëfal, bëggul sax ma koy wax. Wax dëgg Yàlla, tey su ma engagé lu toll ni Mouhamed Niang, loxoom jugu ci, parce que nag lépp da ko teg rek ni ma mel ak Soumboulou, parce que koo àndal daanaka plus de 10 ans nekkatul ay caaxaan. Musul taxaw ni dama ni la nga ni ko nga ni, rawatina ci ay jigéen. Kooku gis ni ma mel ak soxnaam, te nit amul lu bisam, amul lu sëriñam, amul lu feebaram. Tey sama bis bi su ma engagé Mouhamed Niang, loxoom jugu ci, mais bëggul sama koy wax, mais daal maa ngi koy remercier, macha Allah. Te it tamit dama ciy sargal kenn koo xamante ni ku ne dama xam ak moom, muy Omaro Gueye. Omaro dañuy ànd man ak moom 2008 ci Liberté 6 ku njëkk ga ba tey. Omaro nee naa boo ko xamul mën ngaa bàkkaar ci moom, na nee naa nit gënu ko, nit ëpp ko yërmande, nit daa koo xeexle nawleem. Wax dëgg Yàlla, da tey moom day naa dama ko ci delloo njukkal moom bu soobee Yàlla ak Issa yi tamit dama ko ci delloo njukkal bu baax a baax a baax a baax, ndax olof dafa ni kuy raam di réew ba mee tànk du la fi bàyyi. Tey man Adji Mass rek nee naa man kese man mënumaa defal sama bopp dara. Tey te olof liir, olof dafa ni fecc liir bu neexee nday jaar da tee ca mbagg ya. Issa mënuma dara, aw ma dara, tekkiwuma dara, tojuma fenn. Damay tëral ci njàmbaaram, ci yéeneem ak jëfam ak jomam. Wax dëgg Yàlla, lu ma sol rafet moo ko ñaw. Tey nee naa ko ñaw yi bëri na, ñi ma ñëwal bëri na. Tey boo gisee basam bi, li tax moo daal di may intéressé, man damay xool chaque jour démb. Wax dëgg Yàlla, te sama nitu démb duma ko wecce kenn. Issa dama koy jaajëfal tamit, wax dëgg Yàlla, di ko ci tatagal. Du ma fàtte tamit Malick Mbuub bi ma création, du ma fàtte Khalifa Mbargane, kooku nee naa ko Aïda Babacar moo ma koy xal. Du ma fàtte Baye Modou kan ma sa tag ma seer ndaak Pendo gisee Ñooñu duma leen fàtte. Nee naa ko daal, boo ayee bis rek xam ni nga toll ci réew mi. Nit ñi bu kenn pesé wu ci, bàyyil ba am bis rek di nga xam fi nga toll ci réew mi. Tey boo xoolee, ñëpp a ma xeexle, ñëpp a ma sotle, ñëpp a ma jàppale, ñëpp rek a tubaarikàlla. Nee naa ko bis bi moo leen ñor, sant Yàlla.
Tey nag waroon nga ma cee wool sama DG bi du Sekk, chéri Nina Fall.
Non, di si du Sekk, tubaarikàlla, nee naa ko séeri Nina Fall, woo naa ko ci bis bi. Kooku mën naa ko laal ci sëtu Seex Yirim Numbaan bala koddo maane mbay ma sax remi ci njobb. Mën naa ko laal ci Sekk jërëmi si mbéy sax yaa nga lambaay. Tubaarikàlla, baaxkat la, ndax nee naa ko li mu def ci réew mi dafa rëy. Ibi site internet bu toll nii ci réew mi, macha Allah, réew mi bëgg ko bàyyi ko xel, mu recruté ci ay doomu nit ku ñuul, taxaw di leen fay ci jëfam ak yéeneem ak njàmbaaram ak jomam. Kooku yooyu na jaajëf, yooyu na jaaraam, yooyu na remerciement, macha Allah. Lu mu mën rek nag mën lu ko raw bu soobee Yàlla.
Mais aji, réew mi dañoo mën a critiquer, ndax yaa ngi bàyyi xel ci anniversaire bi bu baax a baax a baax?
Maa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Nit amul lu du bisam, amul lu du sëriñam, amul lu du feebaram. Bàyyi ko xel weesuwul ma daal di def li méngoog weer wu mu tombel. Sama anniversaire bi du ay caaxaan de. Wallaay wallaay, xam lépp sax wax lépp baaxul. Xam nga man ndeysaan nit ñee ma xeeb, mais du ma nitu ordinaire, déedéet, macha Allah. Parce que koo xamante ni nii anniversaire bi anniversaire vrai la, sama maam sax dana ma bul ko di wax, mais dama koy wax nag pour nit ñi xam. Man weeru koor laa judd, 10 fan yu njëkk yi yërmande kese la ak njëggal. C'est pas pour rien ma juddu ci booleeg mu tombek le 8, tey jii di bisu ajuma, ah, di premier ajuma weeru koor. Bis bi ku ko nar a tuutil tuuti lu ma ko de. Foo koy 10 fanu njëggali, 10 fanu yërmande yi, boo ko premier jour koor ajuma daal di tombé premier ajuma koor boog laa bëgg a wax. Ah, ku ko tuuti tuuti ma ko de, wax dëgg Yàlla. Moo tax tey ma ci def lu ma mën ak lu ma mënul, macha Allah, di sant Yàlla nag. Dem ci diine ji ba mu baax tànda boo xoolee xëy naa wàcce kaamil, te buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, 5 heures kuréelu xasaay di dina ñëw, ngoon gi Mouhamed ñëw dina ñëw tagg fa Seydina Muhammad, macha Allah. Oustaz dinañ ñëw waxtaane su mbirum sunu borom, waxtaane mbirum mag ñu baax ñi. Sant Yàlla daal. Woo ci nag samay nit, samay xarit, samay soppe, samay am di jàmm, bépp ku nekk ci réew mi rek woo naa la ci.
Duñ la teelu yàgg ndax xam naa ne gan yi ñoo ngi lay xaar, mais nag dañuy bëgg nga may ñu benn saar rek, xeebuñu dara, dañoo yor suñu yalwaanu saar fi mu ne nii ci koor gi. Aji, jox ñu suñu wàll.
Ah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahimi. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin, amin. Fatiha moom mën na lu ne. Fatiha.
Yal na la suñu borom suturaal ci barke Fatiha bu sell bi, may la gudd fan ci barke Fatiha bu sell bi. Yàlla bu mu nekk sa mujjantalu anniversaire, nga dunda dunda dund, ndax réew mi dañ laa bëgg.
Torop, réew mi dañ maa bëgg. Réew mi tey boo xoolee ni ñu def noonu jéggi na dayo. Ku dem ba nga xam ne sa compte Wave, sa compte Orange Money lépp plafonné na. Ah, dem anniversaire ba ma ko taxawee taxaw ca le premier ni déclaré naa bis bii ba tey, képp ku nekk Europe, képp ku nekk ci réew mi, moo xam jaay ko tuuti si dàll yi, cheveux yi, dara jeexul. Amari Makeup tamit dama koy gërëm. Waaw, wow, nit ku bëgg Adji Mass Gueye la, fonk Adji Mass Gueye. Tey boo xoolee bis bi bu guddee, incha Allah, boo leen ñëwee gis ni ma defal, nga xam ne lépp dëgg la. Sant Yàlla rek. Ah, bis yombul. Xam nga nit ñi mën nga louer chaise yi, louer baas yi, louer ba louer traiteur yi sax bu la neexee, louer lu la saf, mais nit ñi mënoo leen louer. Nit ñi fu ñuy xoos seen dàll di fa baatare seen poset dañ koy xam. Nit ñi da nga leen di may jàmm, may leen salaam, defanteeg ñoom lu baax, waxanteeg ñoom lu baax, ñoom fenn fu la teg waxtaan dëgg ca la. Te anniversaire bi ma neexee ma ne sama dara demu ci. Tey nit ñi tubaarikàlla matale nañ lépp, sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Kon merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup, jaajëfal naa leen man tamit. Nee naa ko toujours immense plaisir lay daal di doon. Jaajëfal na, nee naa ko kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi, jaajëfal bu baax a baax a baax ak képp ku nga xamante ne soppe Adji Mass Gueye nga. Gërëm it tamit sama ñaari waajur yi, santat Yàlla, sant Cheikh Abdou Karim bu baax, ah, gërëmati sang-sang yi alayhi salaatu wasalaam, jaajëfal ñëpp. Bu jubee nag ci sunu borom la, bu dëngee ci man, lu fi jub rek nee naa ko Yàlla nañ ko Yàlla boole mu nekk ay ngeen doole. Cheikh Abdou Karim, kontaan naa.
Ayca, merci beaucoup, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax rek jaa ngeen jëf. Lii la ñu leen indiloon tey ci spécial Ramadan, duñ ci yam de na ko dal.